Bismillahi ci lay
Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ak Cheikh Khadim. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare. Ñu am mbégte, kontaan naa bu baax a baax ci teew bi nga xam ne moom lañ teew fii ci Kër Ñang, ci kër sang bi nga xam ne fi lañ nekk, di Serigne Sidi Ñang mi nga xam ne di jàmbaar joo xam ne nekkatu boo xam ne des koy xamale ci dëkk bi, rawatina liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay def ci lislaam. Di jiital ci moom ci nuyoo bi, di ko ziyaare, di ñaanal xalifa général ku lu murid mu yàgg fi, te di jaarale ñaan gi ci moom Serigne Sidi mu àggale ñu ko. Di ko ñaan moom ci sama borom yàggal ko fi lool te guddal ak fanam, wéral cëram. Wax dëgg Yàlla, ci yitte ji nga xam ne moom la am toog ak ñun ngir liggéey bi nga xam ne moom lañ koy def, te lépp wax dëgg Yàlla mooy liggéey bu rëy bi muy def moo ko waral, te mooy Alquranul Karim, di daara joo xam ne daara ju mag la bu ñu yàgg a dégg ci dëkk bi, ñu koy wax daara yi Daaru Alimul Xabir bu Sëriñ Fall Mbay Kurus. Ñoom ñu am mbégte ko tatama bu baax a baax waral jataay bi ñu jiital ñu ci ñun ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi, sant ñu ab liggéey ñu koy def, moo tax ñu toog ñu seen kanam di leen ko defal. Kon nag sëñ bi ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, di rafetlu liggéey bi. Di wax ne incha Allah rabbuna li ñuy def moom mooy woote la boo xam ne daara ji moo koy woote ci bis bi nga xam ne moom la daan amal at mu jot. Ñu war koo def buñ tabaskee ba ca 3 fan ya. Buñ tabaskee ba am 3 fan ci la ñuy def liggéey bi incha Allah rabbuna. Ñu ñëw fii nag ngir woote ko ci bépp mbokk boo xam ne rek mas ngaa jaar ci daara yi Daaru Alimul Xabiir, ak jamono boo fa mën a jaar, moo xam aw xaraf nga fa jàngee, moo xam benn bis nga fa jaar, moo xam da nga faa jàngoo saar, ak loo fa mën a jaar rek, donte Yàlla dogal na nga jaar ca daara ji rek, mu nekk loo xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko waral ngir woo ci liggéey bi nga xam ne daara ji moom la woote. Incha Allah mbokk yaa ngi nii, ñoom lay ànd liggéey bi. Kàddu yi bu demee ba ca mujjantal incha Allah, sëñ bi mooy ñaan rek, bu ñaanee daal di jàll ay kàddam, ñu daal di ñaan incha Allah daal di yegg. Balaa jàll bu soobee incha Allah, kàddu yi danañ ci ànd ak sëriñ Mahamadou Amine Niang mi nga xam ne mooy wax ci kàddu njaboot gi nga xam ne fi lañ nekk ci mooy Kër Ñang, woo ci ñëpp, rawatina fii nga xam ne fi la daara ci saana woon. Bu noppee incha Allah rabbana ñu daal di woo sëñ Ibrahima Mbaw mu jàll ay kàddoom ci moom mi nga xam ne bokk na ci kenn ku jaar ñi ñenn ñi jaaroon ci daara ji, nekk ab commerçant boo xam ne ci daara ji macha Allah di jàmbaar ba noppi boole ci lu bare bare muy gestu daara ji léegi, moom tamit dañ ko jox kàddu. Mu noppi moom tamit sëriñ Fallou Galastal, moom tamit wax dëgg Yàlla macha Allah di jàmbaar ci daara ji, di jàpp liggéey bu bare bare ci daara ji, rawatina yii ñuy defal ci wàllu giri jëm ci daara ji, wax dëgg Yàlla lépp moo koy taxaw macha Allah, moom tamit dana jël kàddu. Bu noppee incha Allah ñu daal di jox sëriñ Moustapha Mbaye mu daal di jàlle kàddu boo xam ne mooy woote ci turu daara ji, képp koo xam ne jaaroon nga ci daara ji ak waxtu boo fa mën a jaar ak jamono boo fa mën a jaar rek, ñoo ngi lay woo ci liggéey boobu. Bu noppee nag ñu daal di jox sëriñ bi incha Allah rabbuna mu daal di ñaan, soññi ay kàddoom, woo ñi nga xam ne képp koo xam ne rek wax dëgg Yàlla bëgg nga lu baax. Yaakaar naa suñu woote bi boo gisee sëñ bi suñu wet rek war ngaa xam ne lii ñuy woote woote la boo xam ne ay ndaw a nekk ci kanam, waaye ay mag ñoo leen jiital ngir lan ñu dox liggéey bu incha Allah rabbuna. Kon ni ñu def incha Allah dañuy jox sëñ Mouhamed Amine Niang mu jox ko mu nuyoo, bu noppee woote ci turu Kër Ñang ak képp koo xam ne la mas ngaa jaar ci daara ji.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp ci jotaay bi te di leen siyaare. Tey teg nuyoo bi siyaare bi ci suñu baay Serigne Sidi Niang, mu jàllale ñu ko ci Serigne Fallou Mbaye suñu kilifa ak mboolem mbokk yi. Ñi fas yéene jub bis bu am solo, muy bisub daara Daarul Alimul Xabiir, bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo dajee ci siyaare suñu sëriñ, di ko ci delloo njukkal ci li nga xam ne moom la ñu xamal ci téereb Yàlla bi, ngir delloo ko ci njukkal rek, waaye jéemee su koo fay ndax mën na su ko. Ñu koy fas yéene delloo njukkal rek, ngir ku la xamal wenn araf rek, Sëriñ Tuubaa nee na nga jox ko ci junni dërëm yay la, yay rek la wax, dafa yay, waaye nekkul loo xam ne ak fay la. Kon loolu rek moo tax a bis bi. Ñun nag ñu fi ñuy wax ci kàddu mbooleem ñi jaaroon ci daara Sëriñ Mouhamadou Fadilou Mbaye te dëkk Kër Ñang. Daara Sëriñ Fallou moom suñ ko dee wax mën nañoo wax ne Kër Ñang a tax ñuy wax, ndax ba mu juddoo fa mu sosoo mën na ne yàggu fa. Sëriñ Fallou dooleem jëpp Kër Ñang la ko jeexale, ñëpp xam nañ njabootu Sëriñ Modou Khary Ñang moo leen jàngal, ay doomam yu mujj yëpp ak ay sëtam yu mag ba ci ñun ñii. Njabootu maam Sëriñ Dëkk Ñang moom itam ay doomam ñu ci mujj ni ki suñu baay Sëriñ Sidi nii ak Ay sëtam yëpp moo leen jàngal ak jarbaat yi yëpp. Mën nañ ne tey ku fi xam dara ci alquran, moo xam dangaa wëlbati ko di ko xamlewaat wala nga téye ko di ko jëfandikoo te Yàlla tax, mën nañ ne ci loxol Serigne Fallou Mbaye nga jaare. Kon nag ñun bis bu ñuy defal Serigne Fallou, ñun waa Kër Ñang ñoo ci war a jiitu, ndax man ne fa ko suñu maam ya tegoon de sori woon na lool, fonkoon nañ ko lool, joxoon nañ ko cër lool, doyloo woon nañ ko lool. Doyloo boobu nag war naa feeñ ci njaboot gi ñu fi bàyyi, ñu matal kóllëre googa ba li mu def ci ñun ñu wan ne ko gis nañ ko te saxoo nañ ko te xam nañ ne dëgg la. Waaye su ñu wootee Serigne Fallou bis, Kër Ñang moom moo ci war a jiitu, moo ci war a mujj. Kon ñu ngi woo ñëpp, di ko tàmbalee ci suñu baay, suñu Serigne Sidi mi, suñu baay Serigne Jiili moom suñu Modou Khary Niang, suñu mag Serigne Jiili moom Njaareem, suñu mag Serigne Jiili moom Serigne Modou Awa Balla Niang, ak seeni doom ak seeni rakk ba ci mag ñu gën a xeeb. Bis ba daal su dikkee, lu ñu cay def ñun ñoo ko war a njëkke, ñoo ko war a mujje. Lu ñuy taxawal ca daara ja, ñun ñoo ci war a jiitu, ñoo ci war a mujj. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, day jéggalu ñëpp ci kàddu gi, day baalu suñu baay bi ci kàddu kër ñu koy jéggalu bu baax. Ñu ngi ñuy wax nag ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Toog ñu toog di tey ñu ci ñoom sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ci teg sëñ Sidi Lamine, suñu wasila, di suñu lépp. Yàlla boole ñu moom, bëgg lool, sopp lool, fonk waa daara ji. Di teg ci loxo bi ñëw bi mu joxañ ko képp ku toog ci jataay bi rek. Bu loolu jàllee, maa ngi wax ci kàddu daara Daaru Alimul Xabiir. Ba ñu ko fa jaar rek, maa ngi yëgal suñu jotaay bi, bàyyiwuma kenn. Maa ngi wax ci kàddu marché Ocass, ndax fa laa nekk, fa laa miin. Képp ku jaar ci daara ji te nekk marché Ocass, maa ngi yëgal suñu ndaje bi. Jiite Sam Thiam bi nga xam ne nii yàgg na fa tamit ci marché ba te jaar na ci daara ji. Ñu jël ci nuyoo bi, tegal moo ci képp koo xam ne yaa ngi ci marché Ocass bi. Maa ngi woo ñëpp nag, di fàttali bis bi bu Tabaski ba ci gannaaw suba la. Bàyyiwuma kenn nag, képp koo xam ne daal dégg sama kàddu, maa ngi yëgal ci bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëriñ si suñu sëriñ, di ci teg sëriñ Mor Mbaye, sëriñ Modou Congaan mi nga xam ne moo kilifa jotaay bi ci daara ji. Di tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim, di wax lii ñu tàmbali, yàlla nañ ko tàmbali ci jàmm, eggale ko ci jàmm. Mooy fàttali mbokk yi nga xam ne dañoo jaaroon ci Daaru Alimul Xabiir tam tasaaroo ci jamono ji nag, ñee ngi marché Ocass, ñee ngi Italie, ñee ngi fépp. Ci kàddu Fallou Galass Sarr, maa ngi leen di woo, di leen fàttali bis ñu doon siyaare suñu sëriñ, di suñu wasila, di suñu lépp, muy sëñ Fallou Mbaye. Jataay bi dañ ko daan def at mu jot, bu ñu defee Tabaski ba ci ñetteelu fan ba lañ koy def këram. Waaye bi yoon dafa am lu ci dolleeku, mooy dañ cee dolli am bâtiment bu rëy buñ fa tàmbali, fas yéene koo defaraat te néew ja doole lool nag. Doon sàkku nag képp ku dégg suñu kàddu nga ñëw jàpp ñu ci liggéey booba. Néew nañ ci doole lool, yàgg na loolu ña nga ca, waaye maa ngi ciy woo ku mel ne Serigne Bou, di ci woo ku mel ne Baye Diop, di ci woo ku mel ne Abdoul Ahad Touré Mercedes marché Ocass, ak mbooleem képp kuy def kat lu baax te ne ci dëkk bi rek, ñu la ciy ñaan, ndax liggéey ba kat seen bu rëy la, yaakaar naa ëpp na 30 million, waaye lañ tàmbalee gul nag, defar nañ bâtiment ba mu egg ci, ñu war koo pëltëkulaat bu eggagul. Kon ñu ngi ciy sàkku képp ku ci mën a def sa ndimbal, ñu ngi ko ci sàkku. Mboolem képp ku jaaroon ci daara ji nag, ñu ngi lay owaat, te xam ne nag képp kuy wuy ji nag, wax dëgg Yàlla nag, wuy ji sa bis ëpp doole wuy ji bis yëpp. Te sëñ Fallou moo nu woote, moo nu jaar Alxuraanul Karim, te yaakaar naa képp ku la jàngal baa rek mënoo koo fay, waxuma laa nag jàngal la ba nga mokkal. Kon ci kàddu mboolem ñu nekk fii rek, ñu ngi woote mboolem képp ku def kat lu baax daal ci dëkk bi, ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan nga dimbali ñu ci suñu daara ji. Xam naa ne image dana ko génn ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu ñu ziar, ñu seetaan ñëpp, di leen ziar bu baax. Li waral daje bi mooy woote rek ci Daaru Alimul Xabiir. Sama kàddu maa ngi koy jëmale ci mboolem ñi nga xamante ni jaar nañ ci daara ji, rawatina ñu tàmbalee ci génération 2000 ba jamono ji nekk. Ñu ngi ciy yëgal nag suñu Fallou Wilane, di ko ci woo, ak seen Xaadim Mbay Italie, Mboolem magi daara yi nga xamante ni jaaroon nañ ci daara soo ji ak mel sëñ Abdou Samad Mbaye nekk ca Amérique, ñëpp nekkoon ñu jiite ci daara ji, daan ci jiite ci soññee. Kon ñu ngi leen woo ñoom ñëpp di wax ne bis bi seen bis la, maanaam ndaje moom delloo njukkal la ak ziyaarante. Ziyaarante moom diggante dongo yi di nekk suñu diggante suñu biir. Delloo njukkal nag mooy ki nga xam mooy suñu sëriñ, jàngal ñu ñëpp, kooku la ñuy delloo njukkal, te maanaam ak di delloo kóllëre, te maanaam suñu borom moo digle ci alxuraan ñu matal kóllëre. Kóllëre nag bi gën a mat bokk na ci ki la jàngal alxuraanu karim, ngay sàmm kóllëre di ko mottali. Kon loolu daal lañ fas yéene ñaan suñu borom ñu àgg jëf jàmm. Maanaam mi ngi nekk bis bi ñu nekk bu ñu tabaskee ba am ñaari fan, mu ñetteel fan te ñu ci woon ñëpp. Te ren nag dañ ko def ak yàlla, incha allah bientôt la ñu bëgg képp fu waay nekk ci dëkk bi, ci réew mi, ñu ñaan nga ñëw incha allah. Ñu ngi dégg, ñu ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp, ñu ne ci réew mi ak ñu ne ci biti réew mi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di ñaan ci Yàlla suñu yaakaar tey ëllëg, Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, Yàlla Yàlla bàyyi may ko wér. Waaye di ñaan ci Yàlla it suñu sëriñ bii di Sëñ Fallu Mbay, Yàlla may ko fan gudd te may ko wér gu yaram. Ñu leen di sant nag ñun ñi nga xam ni ñu nga taxaw lu mel nii, ca la jiitu ren jii tamit ñu bëgg koy yaatal, gën koo bëgg a moderniser, ngeen taxawu ko. Ndax ka fi ne ndaje mu ngeen gis wala daayira bu ngeen gis léegi, daanaka ndaw ña ñoo ci ëpp doole, ñoo ko mën a organiser, ñoo ko mën a taxawal. Bu ko defee mag moo xam ne am nga pas-pas yi nga mën a wëlbatiku jàppale leen ci, ànd ko ak ñoom. Mu leen ci sant nag bu baax, ndax tey loolu ngeen taxaw yi mu di njabootu Sëñ Fallu ak yéen ñii nga xam ne yéen a ko bokk ñun ñëpp, tey ñun ñoo ko doon taxaw. Ndax man de jàpp naa ne lépp loo xam ne ñu ngi koy defal Sëñ Fallu, man maa ci war a jiitu. Ndax foo mën a jaar bi ma fa jaar ak nekk bi ma fa nekkoon, waaye am na kuréel bu rëy boo xam ne ku dox sama diggante ak moom la, boo xam ne man xam naa ko bu wér, jàpp naa ko bu wér, téye naa ko bu wér, te it am na loo xam ne jàpp def na ko ci man it, ca loolu nangu naa ko, te téye naa ko. Kon nag tey su ngeen taxawee tey defal ñu loo xam ne ñoo ko waroon a def, kon ñun ñu sant ñu gërëm leen ci. Fii ngeen ñëw defee si ko seen bu baax la rek, waaye su ngeen ñëwutoon fii, fu ngeen ko mën di defee, su ngeen ma wooyee te fekk mu ci benn ngànt, damay bàyyi sama yitte ñëw ànd ko ak yéen. Kon nag ñu xam ne bés bi ñu ngi ci woo képp koo xam ne mas nga faa jaar ak noo fa mas a mën a jaar rek, ak araf woo fa mas a xam, xamal ni ka nga xam ne moo la xamaloon araf woowu, bis bii la am ci lu wóor. Sëñ Fallu wuutewul benn bis bu bis bii. Kon nag ñun ñii nga xam ne ñooy seeni jëwriñ jiitu leen fa, tey mel ni ñoo doon magi daara ji, ñun ñoo war a takk suñ ndigg jiitu. Man day insha allahu rabbi fas naa ko yéene, maa ngi seen ginnaaw, lépp lu ngeen ciy jëf fas naa yéene dinaa ci jëf, lépp lu ngeen ciy dox dinaa ko dox, lépp lu ngeen ci waxit dinaa ko ànd ak yéen, tàllal naa ko ci loxo. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, di ci woo jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp. Sëñ Fallu kenn amul fayam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd, may ko wér yaram. Su dul kenn lëjul kenn, sama kër gi daanaka mën naa ne du fi jaar, ñu ñaanul kenn dara. Kon nag ñun ñoo ko war a taxaw, ñun ñoo ko war a jàpp, ñun ñoo ko war a jàppale. Kon nag ñi nga xam ne ñoo mën a yem ñëpp, nga xam ne suñ pëstéef taxutoon mu demee noonu, nañ yokkaat pëstéef bi nag te jàpp ci, te li ko ci jàpp defaloo ko alxuraan la. Alxuraan moom lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Te tamit tey alxuraan bu ñu wax man ne ñun suñ bàyyi Sëñ Fallu doxul, man leen dox na, ndax li tax mu dox mooy xool leen ñi fa jaar. Tey ña fa jaar ñëpp kenn ku ne xoolal la daara jëm la, xoolal ña fa mokkal. Te yow la nga xam ba tax nga man lool, kooku moo ko xamal. Kon loolu kooku daa doon dox nga sëñ bi. Kon nag bis bi daal bis bu ko gën a rëy ci ñun amul. Kon ñu ngi ci woon ñëpp, di ñaan képp ku fa teew yàlla na Yàlla faj say aajo. Di ñaan Yàlla ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, mu yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon Cheikh Bass, li ci des nga yeggale ko, ñu ngi ci bu baax.
Jërëjëf, macha allah, jërëjëf, macha allah, jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax, macha allah, ci kàddu yi. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan fu waay mën a nekk rek ci àdduna bi di bàyyi xel Rafah TV ak Kër Ñing TV, suñ kàddu yooyu ñuy jottali, macha allah, ñoo ngi leen koy gën a feddali bu baax a baax, comme ni ko sëñ bi waxee, tabaarakallah. Kon daal bis baa nga noonu, buñ tabaskee ba ci ginnaaw suba ga la bis bi am. Ñoo ngi ci woo képp koo xam ne jaaroon na ci daara ji, ci njiital Serigne Modou Congaan, Serigne Issa Amar fële ca Bayax, Serigne Abdou Karim Niang Dakar, ak Serigne Abdou Samad Mbaye fële ca États-Unis, ak fépp fu waay mën a nekk rek te nga mas a jaar ci daara ji rek, xamal nañ ñoo ngi lay woo ci liggéey bi ak ku mu mënti doon. Soxna Xari Bey moom tamit kazalika mi nga fële ci États-Unis. Ñoom ñëpp loolu lu tax ñu tudd seen tur mooy la ngir soññ leen ci liggéey bi ak ñëpp ñi nekkal foofu ñu gën leen a bàyyi xel ci liggéey bi.
Rawatina nag liggéey bi nga xam ne mbaar yi nga xam ne moom la daara ji sumb, muy liggéey boo xam ne daara ji ko gën a nekk barab boo xam ne barab jàng Alxuraan karim la. Ñoo ngi ci woo ñi nga xam ne dañuy defal Yàlla te ñu xam ne ñu ay doomi daara yàgg a taxawu daara yi, ku mel ne Sëriñ Abdoulaye Dia borom suñu ko, ñoo ngi koy woo bu baax a baax ci liggéey bi. Sëriñ Buub borom CCBM ñoo ngi koy woo, Sëriñ Seck C3S ñoo ngi leen woo, Sëriñ Abdoulaye Diop, Diop et frère ñoo ngi leen woo bu baax a baax ci liggéey bi. Ñooñu di tax ñu tudd leen, dañoo am ak kóllëre daara ji bu yàgg yàgg, te daara ji xamante ak ñoom moo tax ñu tudd seen tur. Ak képp koo xam ne rek yaa ngi def lu baax nekk ci Sénégal ak foo mënti nekk wala nga nekk ak foo mënti nekk ci àdduna bi rek, xamal ne daara ji mi ngi lay woo ci liggéey boobu. Di leen wax ne daal wax dëgg Yàlla liggéey baa ngi noonu, gis ngeen ko ni ko bañ ko tàmbalee ba tey, liggéey bi yàgg na. Te sëñ bi comme ni ñu ko waxee, liggéey bii nga xam ne ñun moom lañ sombi nii ànd, wax dëgg Yàlla kilifa yi ñooñu soññ teg ñu ci kanam ngir lan ñooñu may kàttan ba lii ñu wax lépp ñu mën ñeme ko wax. Wax dëgg Yàlla ñoom seen kàddu la ñu waxee, li ñuy jëf seen i jëf la, li ñuy dox lépp ñoom ñoo ñu ko doxaloo. Kon nag liggéey wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy woo fépp fu ay mën a nekk, rawatina ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji. Waa Soro ñoo ngi ci jiital Sëriñ Fallou Wilane ak ñëpp ñoo xam ne rek nekkoon na ci daara ji tàmbalee 98 ba 2002 bi, képp fu ma sa jaar rek xamal ne ñoo ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne daara ji moom lay def incha Allah bu ñu tabaski ba ci ginnaaw suba. Rawatina nag liggéey bi nga xam ne nag moom la daara suñu sëñ bi day wax ne moom li tax muy woote moom soxlu ab dërëm ñu jox ko, li mu bëgg mooy nit ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara ñu xamante kenn ku ne la ngay liggéey sa morom bu ko mënee defaral la ko, kenn ku ne la muy soxla woo bu ko moroomam soxlaa defal ko ko. Sëñ bi ne moom loolu la gën a bëgg, waaye nag li nga xam ne moom la nit ñi def yokkaat bi ñun ñëpp ñun ñoo ko coobare woon ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara. Kon nag ñoo ngi ci woon ñëpp fépp fa amee, rawatina ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu jaaroon ci daara bi noppi te man a def dara ci daara ji, donte ak lu mu néew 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 daara ji xeebu ko, lu mu bari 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 tamit daara ji yéemu ko. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jox sëñ bi incha Allah. Buñ tabaskee incha Allah ba ca ginnaaw suba rek na ko ñëpp bàyyi xel. Bu dee tabaski daal dañ ne tey jii ni ñoo ngi ci bis bi ñu nekk tey ji muy dimanche, bu doon mooy bisu tabaski dañ ñaan talaata kon mooy doon ndaje. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne benn bis rek la ñuy jëlal ci tabaski, bis ba ca topp incha Allah mooy doon ndaje. Kon nag ñoo ngi leen ko bàyyi loo xel bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi koy defee fële ca Maqarul Asna ci yoonu Dum ba Kër Kàbb, boo rombee deuxième station Selba rek ba nga xam ne yaa ngi war a am Kër Kàbb, boo taxawee foofu da nga gis tableau daara ji rek, boo taxawee da nga gis drapeau ba ca kaw ñu def ko noonu incha Allah. Fu waay ñëwee rek ñu xam ne comme ni nga ko waxee rek 9 heures lay tàmbali ba 18 heures. Yàgg nañ koo def am yenn, waaye yàgg nañ koo def ginnaaw tàkkusaan, waaye tey nag moom am yenn lay doon moo xam ne fu suba jotee danañ tàmbali, fu tàkkusaan jotee waxtu ñu ko war a jeexal danañ ko jeexal, moo xam ñaari nit dafa nekk wala ñetti dafa nekk ñu jeexal incha Allah. Te noonu lañ ci bëgg a wéyee. Te wax dëgg Yàlla képp koo xam ne nag jaaroon nga ca daara te bëgg matal kóllëre, Alxuraan dénk na pour ngeen matal kóllëre. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Te wax dëgg Yàlla lii bokk na ci ki la jàng Alxuraanul karim def ci yow jikko yi nga xam ne moom la nit di nawloo ba ñu bare bare di am ci yow yaakaar foo mënti nekk. Kon nag wax dëgg Yàlla ñooñu bu ñu wootee war na leen mën a wuyu. Asalaamaaleykum.
Illaahi illaahi doole di way daara Rahmaani moo di di jox nga neel sëriñ daara. Bismillaahi ci lay doore di way daara.